مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa najina min sarri asami wa sarri ma fi bari ami. Wa jammilan daari inda Tuuba wa iya daari iya Tuuba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. May dax wax ci turu ñe nekk Touba ca jógoon fii ci Mbaaxe. Wax ji nag fi ma koy tàmbalee mooy ñoo ngi gërëm waa Mbaaxe gépp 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 seen tur ak seen sant. Ndax ñun waa Touba suñu mënee jógoo Touba di wàll fii dara, waa Mbaaxe gi fi nekk a tax. Waaye bu doon nun waa Touba ya nekk ca Touba rek dara du xew fii, ndax mënu ko xewal noonu. Ñu ko xewal nag ban mën a ñëw di ko teew di ko ànd ak ñoom, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. La ca toppit mooy ñoo ngi sant ñi nga xam si ni ñoo tàmbali woon jàng yi, tàmbalee ko ci sëñ Alaaji Jóob mii ak képp ko ci aju doon ànd ak moom ci jàppale gi ba mu agsi fii tey ban mën koo yëkkati dox ko sunuy doom ak sunuy rakk, ñu naat koo wéyal te nu fas yéene ànd ci ak ñoom di leen jàppale guddeeg bëccëg suba ngoon. Duñ ci bañ dara ndax mbaaxe noo ko bokk, mbaaxe sunu mbaaxee, su baaxee noonu la baaxal, su bonee noonu la bonal. Kon noonu ni ñëpp nañ leen ci jàpp fexe mu baax. Li koy baaxal nag mooy xeebuñu ci borom alal, xeebuñu ci borom làmmiñ wu rafet, xeebuñu ci borom doole, xeebuñu ci borom man-man. Lépp lu waay man rek ngir mbaaxe jëm ca kanam, na nga ñëw nu ànd ko fas yéene koo liggéey. Ni ma ko waxoon ci njaal bi rek mooy li ma bëgg ci diggante mbaaxe ak ñi jóge woon mbaaxe nekk Touba tey, dañoo bëgg laa man maanaam yëf ñu gën koo yaatal bu baax a baax. Ni ñu ko yaatale nag mooy fexe ba am ni ab CS amee mbaaxe gii, noo fexee am ab CS fa Touba. Suñu waxatee ci nawetu fii ci mbaaxe jot li na ko ñu xam lan la, ñun tam su réunion fële ci Touba jot li ko waa mbaaxe ñu xam lan fa wax mooy lan. Bu ko defee sunu borom mënoon a dimbali ba fu nuy xayma màggal gi dana ko weesu insha allah. Ndax it nag jëkkunu ci te duñ ci mujj insha allah. Ndax sunuy maam ak sunuy baay dañ doon def la ñu man, sunuy mag ñëw def la ñu man, ñu toll ci ñëw def la ñu man, ba sunuy doom ak sunuy rakk la fa nekk sunu kanam tey di jéem la ñu man. Nun mag ñi nga xam si noo topp seen ginnaaw war leen mën a jàppale nag ci guddi ci bëccëg yi, ci man-man, ci kàttan, ci am-am, jàppale bañ taxaw ci barke Sëñ Touba. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Bon, may nuyu nag bu baax a baax mus Modou kii Maga Sogu ak ñi ma àndal, ndax Maga Sogu mii day sama ànd dafa yàgg lool, ñuy xarit di wóllëre, day am di jàmm, lu mu xam ma xam ko, lu ma xam xamal ko ko. Kon ba ànd ak délégation bu jógee Mbaba Galaar ñëw fii teewal fi Moussa Ndiaye, dinaa ko sant bu baax, sant ñi mu àndal, gërëm leen, sant leen bu baax a baax. Di ñaan nag bis bii ku fi teew te ren yàlla na fi taan déwén, ci ànd ak wér, ci ànd ak man, ci ànd ak yokkute. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def barke Sëñ Tuubaa. Di gërëm ñëpp, mbaax gépp nag xaajalewu ma man, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ndax bis bii saa bu ñëwee damaa seetlu ne booy xool sax ne suñ mbokki tijaan yi ñoon ci gën a sonn, di beral nuyoo baraloo, ndax baara day nit koo xam si ne rafet na jikko, rafet melokaan, yaatu, xëjal ñëpp ci boppam. Ba tey jii bu leen neexoon tey jii dañuy ah murid daa xewle de, dinañ toog jàpp suñu jàpp ba am suñu xew bopp. Waaye loolu defuñu ko, ndax man fàttaliku naa fii ak gàmm ak màggal ko am fii, ñu jox góor mag loo micro bi ne ko kaay wax ci turu Nganjool. Keroog daf leen ni xanaa laa ilaha illallah jur benn, allahu akbar du benn, alxuraan bi xanaa du benn. Du ma jël kàddu la leen wax, ndax lépp def sotti jërëjëf ci la. Loolu nag mooy dox ba nëga ni. Ñoo ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا.
إني أحمد للمصطفى.